Auzu billahi samihi alalim min asheytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Seen télévision Xewel TV tey moo dellu si waat di leen jox seen émission yóbbalu bis bi. Seen mbokk Serigne Babacar Mbaye di leen defal émission bi. Mbokk yi, bu nga képp ku julli fajar wala ku julli suba ba pare, bala ngaa jóge fa nga doon jullee, gannaaw boo defee say baqiyat salixaat ba pare, bala ngaa changer sa position ba nga toogee woon, nga def ci sa nga wàññi, nga def bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Nga def loolu 10 yoon. Suñu boroom nee na dana la boole 70,000 malaaka yoo xam ni dañ lay yendoo ñaanal, di la ñaanal suñu boroom. Te nee na tamit mel nga ni ko mucc ci 70,000 xeeti balaa. Boo jullee tamit ba pare, ci même julli gi di julli suba, bala ngaa soppi sa toogaay, nga def qul huwa allahu ahad, bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga def ko 12 yoon. Nee na mel nga ni ku wàcc alquran ñeenti yoon ci bis bi. Nee na tamit képp koo xam ni am nga noon boo xam ne dangaa dëkk ak moom mu sonal la, nee na ci boo jullee suba googu ba pare, laata ngay soppi sa toogaay, nga def 10 bismillahi rahmaani rahim ak juróom-ñeent, bu ci nekk am nga def ko 19 yoon bismillahi rahmaani rahim. Nee na suñu boroom dana la musal ci sa noon boobu. Boo jullee tàkkusaan ba pare tamit, bala ngaa jógee soppi sa toogaay, nga defaat ko 19 yoon bismillahi rahmaani rahim. Suñu boroom dina la musal ci sa pexe noon boobu. Dana ñëw ànd ak yow, jubóog yow, bëgg la, wala mu daal di génn foofu abal la. Kon seen mbokk Serigne Babacar tey yi moo àndoon nag télévision Xewel TV doon leen defal seen émission yóbbalu bis bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.